الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di seede ne kàddu yi gën a dëggu ci kàddu mooy kàddu Borom bi tabaraka wa taala, di moom Yàlla li mu wax loola rekk di dëgg. Waaye yoon wi gën a jub ci yoon yi mooy yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ak njubam, loola rekk di njub, ba lépp lu wuuteeg aw yoonam ak réer la. Te nee na li gën a bon ci mbir yi mooy yañuy sos gannaawam di ko tuddee diine, te moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indiwu ko, jàngalewu ko. Loolu lu ñuy tuddee bidaa yi ñuy sos, nee na ak réer la, sawara lay yóbbu boroomam, waliyaadu billah. Ñu dellu si ci jataay yi ñu amoon ci kitaabu siyaam, di buntu weeru koor, ci téere bii di Almuharrar lilxaafid ibn Abdilhaadi Almaqdisi rahimahu llahu taala. Ci jataay bii weesu ñu taxawoon ci lenn ci sunnaay koor yoo xam ne indi na ci ay axaadiis yuy wax ci ay mbir yoo xam ne ñu sopp la, sunnaal ko, yoonal ko ci koor, lu su mel ni taajilu alfitr, di teela ndogu, kadalika taxiiru assuxuur, di xëdd waaye di ko yéex a defit. Mu teg ci xadis bi nga wax ba léegi ci sunnaay koor la bokk kadalika, te mooy bu demee ba ndogu jot, lan lañu sopp jullit bi di ko ndogoo. Mu ne wa an Salmaana ibni Aamirin ad-Dabbiyi radiyallahu anhu an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal: ida aftara ahadukum falyuftir ala maa, ida aftara ahadukum falyuftir ala tamr, fa in lam yajid falyuftir ala maa, fa innahu tahuur. Rawaahu Ahmadu wa Abu Daawuda wannasaa'iyu wa Ibnu Maajah wa Tirmidiyu, wa haaza lafduhu, wa saxxaxahu Ibnu Xibbaana wal Xaakim, wa qaala ala sharti al-Buxaari. Xadis bi mu si teg, ki ko nettali jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom la ñuy wax Salmaan ibni Aamir, Salmaan ibni Aamir ad-Dabbi. Moom moo jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: ida aftara ahadukum, kenn ci yéen bu demee bay ndogu, fal yuftir ala tamr, na dogee tàndarma, na dogee tàndarma. Kon lii ak ndigal la, fal yuftir ala tamr. Fa in lam yajid, bu ko amul nag, bu amul tàndarma, fal yuftir ala ma, na dogee ndox, mu jël am ndox dogee ko kooram, ndax lii di ndox nee na fa innahu tahuur, ndax ndox day lu laab la, lu laab la. Xadis bi moom Ibn Abdilhaadi rahimahullah dafa wax ne alimaamu Ahmad moo ko nettali ci téeréem, ak Abu Daawud ak Annasaa'i ak Ibnu Maaja ak At-Tirmidi, maanaam asxaabu sunan, asxaabu sunan al arba indi nañ xadis bi, boole ak alimaamu Ahmad indi nañ ko seeni téere. Te nii mu ko waxee nee na nii la ko alimaamu Tirmidi inde, loolu la jublu si wa hada lafduhu. Xadis bi alimaam Ibn Xibbaan ak Xaakim kadalika solo nañ ko, waaye Ibn Xibbaan wéral na ko, alxaakim kadalika, alxaakim wéral na xadis bi.
Yamul ci wéral ko, dafa teg ne ala shart al Buxaari. Xadis bi dafa dëppoo ak shart al imaam al Buxaari. Loolu mooy lan? Maanaam Buxaari donte ne indiwul xadis bi ci téere, waaye dëppoo na ak shartam. Maanaam mën nga ne na Buxaari daan xoolee xadis ba di ko wéral, ba di ko boole ci téereem, xadis bi wér na ba toll foofu, donte ne moom indiwu ko ci téereem, waaye xadis bi wér la ba dëppook shart Buxaari. Waaye waxi alxaafid alxaakim fii, yani comme na nga xamee ne borom xam-xam yi àtte nañ ko ci waxam yu mel ni yenn saa ci yenn axaadis yi dëppoowul ak sa dëgg-dëgg, ndax xadis bi yegg na foofu, ndax toll na foofu, ndax xadis bi boroomi xam-xam yi wax nañ ci ak ñàkk wéram, donte ne dégg nga ne fii ne Ibn Hibbaan wéral na ko ak alxaakim, am na ci boroomi xam-xam yi ñu koy wéral xadis bi, waaye mbooloo ci ahlul xadis dañoo àtte ak ñàkk wéram xadis bi, ak ñàkk wéram, ndax kii di Salmaan ibni Aamir mi ko nettali jëlee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ka ko jëlee ci moom jigéen la ñu naan Arrabaab. Arrabaab mi ko jëlee ci Salmaan ibni Aamir, koo ko xamee su ko li ñu tuddee majhula, xamee su ko, te al majhul xadiisam du wér. Léegi xamuñu mooy kan, ndax ku ñu war a jëlee xadis la am déet, ndax ku wóor la am ku wóoru, ñu tuddee thiqa wala duna thiqa, fa hiya majhula. Kon Rabaab moom mi moo tee xadis bi wér sa dëgg-dëgg. Kadalika noonu la ko al imam al albani rahimahullahu taala attee ci ak ñàkk wéram xadis bi ci daifi Abi Dawud ak ci al Irwa ak ci al daifa, al silsila al daifa, di chaîne boo xam ne dajale na fa ahadis yi wérul yi, comme ni mu amee beneen téere dajale fa ahadis yi wér yi. Boo demee ci al daifa 63 83, 6383, indi na fa xadis bi leeral ak ñàkk wéram. Kon sa dëgg-dëgg xadis bi wérul, xadis bi wérul. Waaye lan moo wérul ci xadis bi? Ci nii ma ko nettalee ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo digle, waaye xadis wér na ñëw di nettali ak jëfam moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu daan ndogu da daan ndogoo tàndarma, bu ko amul dal di ndogoo ma ndox, maanaam dog kooram nga ci ndox. Comme xadis ba kadalika ne bu daan ndogu li ñuy tuddee rutab moom la daan jiital moom, maanaam mooy li mu tànnoon ci dogee ko kooram mooy nekk loo xam ne rutab. Rutab mooy tàndarma ju tooy. Bu amul rutab sooba dogee lu mu am ci tàndarma rek na nekk tàndarma, li ñu tuddee tamr, tamr yi mu wax fii. Bu amul tàndarma sooga dogee ndox, dogee kooram nga naan am ndox. Kon ñetti martaba yooyu lu wér la jóge ci Yonente bi sox ci jëfam, noonu la daan def. Kadalika noonu la ko al imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu taala indee ci Azzaad, Zaadul Maad, ci hadiyam moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fi al iftaar, annahu kaana yafturu ala rutabaat, fa in lam yajid fa ala tamaraat, fa in lam yajid fa ala ma, an yatajarraa maan. Idan hadihi hiya maratibu al iftaar fi listihbaab, annahu yustahabbu al iftaar ala rutabaat, wa in lam tajid fa ala tamaraat, ay naw min anwaaci tamr, fa in lam tajid fa ala jarcatin min ma. Kon loolu mooy li ñu sopp ci dog koor, nit ki dogee kooram li ñu tuddee ar-rutab, muy tàndarma ju tooy. Bu ko amul, tàndarma ju mu am rek moo gën leneen lu dul tàndarma.
Bu amul tàndarma, ndox, mu dogee kooram nga ndox. Loolu lees ci déggee ak lees ci jëlee mooy njuumte ñi nga xam ne ñoom seen koor leneen lañ koy dogee lu dul tàndarma mbaa am ndox. Maanaam ki la ne moom bu wooree ba dog jot, moom li muy njëkk a def mooy ne dafa bëgg naan lu tàng, kafe lay naan wala sexaw wala lépp lu tàng loo xam ne nee na moom lay jiital ci biiram bi. Mais est-ce que boo jiitaloon tàndarma dalay wàññi dara? Ak boole ci li nga xam ne mooy yéene jëfe sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ngëneel sooga nag loo ci teg nga teg ko ci. Ñaareel bi, shari la shakka ne muy Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, lépp lum la digal rek ak lépp loo xam ne daan na ko def rek ci ak njubam, lañ junj ci lañu jiital ci wax ji mooy xayrul huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Di gën a jub ci njub yi mooy njubam mooy Yonent bi sol, lépp lu mu def rek danga sa fekk sa njëriñ àddina ak àllaaxira, nga yëg ko ak nga ñàkk koo yëg. Moo tax boroom xam-xam yi ku ci mel ni Ibnul Qayyim rahima ak yeneen ci borom bi ñuy wax ci nit ki toog gi muy toog journée bi yëpp lekkul naanu, yar aw yaramam am lu mu soxla ci énergie ak li war a jiitu ci biir ba ca butit yaag yu mel noonu, ñu ne tàndarma ak ni ko borom bi tabaraka wa taala binde ak ferñeent yam sa def, yam sa dëxëñ, nit ki jiital ko ci biiram, ay njëriñ yu dul jeex la ci jëlee, doog ca teg nag lu mu say teg. Kon xayrul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Walida qaala al-allaamatu Zayd rahimahu llahu taala taxta hada alxadis: fi hada alxadis dalilun ala istihbaabi alfitri ala rutab in wujid, fa in lam yajid alsaimu arrutaba aftara ala tamr, fa in lam yajid tamran xasaa xasawaatin min maa fa innahu tahuur, kama qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne lees di jëlee ci xadis bi mooy sopp gi ñu sopp nit ki dogee kooram gi li ñuy tuddee ar rutab, mooy tàndarma ju tooy. Nee na bu ko amul mu dogee kooram nga tàndarma ju mu am rek, bu ko amul nee na mu guux ay guux ci am ndox, ndax ndox day lu laab la jiitu ci biiram. Kon li mu aju ci xadis bu jëkk bi, alxaafid ibn Abdilhaadi rahimahu llahu taala teg ci xadis bay wax naan: wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: nahaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an alwisaal, faqaala rajulun min almuslimin: fa innaka ya rasulallahi tuwaasil. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: wa ayyukum mithli? Inni abiitu yut'imuni rabbi wa yasqiini. Falamma abaw an yantahu an alwisaal waasala bihim yawman thumma yawman thumma ra'aw alhilaala faqaal: law ta'axxara alhilaalu lazidtukum, kalmunakkili lahum xiina abaw an yantahu. Muttafaqun alayhi wallafdu li Muslim. Mu teg ci xadis bii di wax ci li ñuy tuddee alwisaal. Alwisaal ci ak tënk mooy jokk ak koor, jokk ak koor te doo dog. Woor ñaari fan yoo xam danga koy enchaîner, ñetti fan wala lu ko ëpp te doo ko dog. Al-allaamatu Zayd xamle ko fii: almuraadu bilwisaal an yasuuma al-insaanu an-nahaara wa yasuuma maahu al-layl xatta ya'tiya as-saxar, hada naw, aw yaziidu fa yasuumu al-yawmayni wa-thalaatha biduni an yuftir wala yatanaawalu saxuuran, hada maana alwisaal. Alwisaal mooy nit ki woor ba dog jot, du dog kooram googa. Mu am ñaari façon.
Am na wisaal goo xam ne au lieu que ndogu bu jotee mu dog, du dog, dafay continuer ba xëdd. Xëdd bu jotee moom dina xëdd wooraat, mais xëdd ba xëdd lay lekk, loolu wisaal. Beneen ba, koo xam ne bu wooree ba dog jot du dog, dafay continuer enchaîner. Xëdd jotaat du xëdd, day continuer noonu, woor ay 2 fan, 3 fan wala lu ko ëpp te du ko dog. Maanaam di woor ay fan te doo dog, loolu wisaal la. Ñaareel bii ñu mujjee wax nag, moom la leen Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tere. Xadis Abi Hurayra, xadis bi al imam al Buxaari ak imam Muslim dëppoo nañ ci solo, xadis bu wér la. Al imam Muslim lii ab nettaleem la, ni ko borom téere waxee, wal lafdu li Muslim. Ci xadis bi dane naha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an il wisaal. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere li ñuy tuddee al wisaal, te mooy jokk koor, di woor 2 fan te doo ko dog, mbaa ñett wa mbaa lu ko ëpp. Te loolu yi dafa bokkoon ci ay jagleem, moom Yenente bi daan na ko def sallallahu alayhi wa sallam, daan na ko def, waaye def gi mu ko daan def ci ak jagleem la bokk. Lu tax al allaamatu Zayd ne fii wa huwa min xasaa'is annabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa laysa li ummatihi an yuwaasilu. Dafa bokk ci ay jagleem. Ay jagleem nag xeet wi war ñu ko roy ci jagle yi, moom rek moo am droit def ko, moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu tere leen ko. Bi mu leen ko teree, fa qaala rajulun min almuslimin fa innaka ya rasul Allahi tuwaasil. Am ku ne ko ci jullit ñi, waa yow mi Yàlla yónni, yow day danga koy def. Loolu it boroom xam-xam yi jëlee ci ne li cosaan mooy ne lépp lu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam def rek dañ ko see war a roy, ba keroog mu ñuy leeralal ne ah, lii day sama jagle la, lii day waroo leen koo def, man nag am naa droit def ko, waaye yéen bu leen ko def. Looloo tax waa ji wax ko lii. Te waa ji ba nga ko waxee lii, waxu ko ne waroo wax lool wala waroo leen maa roy ci lépp, déedéet. D'accord, ñu tuddee ba xam ne ko iqraar ci laajam bi, waaye mu wax ko cause bi tax moom mi koy def ak ñoom waruñu koo def. Moo tax Yonent bi sallam ne ko wa ayyukum mithli, ndax ci yéen am na ku mel ni man? Kan moo mel ni man ci yéen? Amul. Ndax lan? Nee na inni abiitu yut'imuni rabbi wa yasqiini. Man damay fanaanoo sama boroom di ma leel di ma nàndal. Man day fanaanoo boroomam tabaraka wa taala, mu koy leel di ko nàndal ba soxlawul di lekk mbaa muy naan, te du ko yëg moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te keneen ku dut moom ci jullit ñi bu enchaîné woor 2 fan ñett dina ko yëg, dina metti. Te moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon ar-rauf ar-rahim bi ummatihi sallallahu alayhi wa sallam, wa kaana kama qaala allahu azza wa jal qad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmuminina raufun rahim. Mu doon boroom yërmande gu yaatu gi ci xeetam, amoon cofeel ci xeetam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba lépp lu diis ci ñoom ak lépp luy metti ci ñoom rek daanu ko bëgg, te bëgg ñuy def lu woyof. Moo tax mu wax waa ji lii ne ko kan ci yéen moo mel ni man, ndax man damay fanaanoo borom bi tabaraka wa taala di ma leel di ma nàndal. Waaw, ndax leel googu ak nàndal googu sa dëgg-dëgg aw ñam la wum daan lekk ak lum daan naan la, lu ko borom bi tabaraka wa taala di wërsëgal ci guddi gi, wala waxiin la? Moo xam am nañ ci ñaari wax, ndax dafay mel ni la Zakariya laajoon Maryam Zakariya saa su ñëwaan ci Maryam rek fekk fa aw ñam, ne ko: anna laki haada? Qaalat huwa min indillah. Zakariya day jaaxle, Maryam rek a fa nekk, te moom moo ko yar, moom moo ko war a indil lu mu lekk, moo ko war a jox lu mu naan, mais saa su ñëwee ci Maryam rek fekk fa lekk gu ne gàññ. Mu ne ko: lii fu mu jógee? Mu ko: lii day fa Yàlla la bawoo, Yàlla mu ko wërsëgal. Loolu moom lekk sa dëgg-dëgg la woon xaqiqatan, comme nam ko ko wërsëgalee woon moom Maryam comme yi doog a wasin Isa ca àll ba, kenn nawu fa, mu nekkoon ci wetu tàndarma goo xam ne daanul meññi sax, dafa wowoon, waaye sa saasa borom bi tabaraka wa taala moo daan digal tàndarma ja muy meññ ci saasa, di jebbi, di am ay tàndarma, di ñor sa saasa, ay rutab sax. Wa huzzi ilayki bi jid'i naxlati tusaaqit alayki rutaban janiya. Foofee sa àll ba mu ko daan wërsëgal aw ñam woo xam ne la ci li ñu tuddee al karamaat la bokk ci karamaat Maryam, kéemaan yi Yàlla daan defal ay nitam. Loolu moom lekk la sa dëgg-dëgg bu Yàlla daan wërsëgal Maryam. Waaye ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan tëdd ba guddi, borom bi tabaraka wa taala di ko jox aw ñam wala naan loo xam ne moo tax muy wisaal? Borom xam-xam yi ne déedéet, du lekk sa dëgg-dëgg, waaye waxiin la ak yëg-yëg bi mu daan am ci boroomam ak relation bi mu daan am ci jaamu boroomam tabaraka wa taala, di am lu muy yëg, bànneex boo xam ne da koy tee lekk, tee koo naan, te du ko yëg moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la si jublu, pas lekk sa dëgg-dëgg ak naan, ndax bu doon lekk ak di naan loolu koor amu fa, wisaal amatu fa, kenn dootu ko tuddee wisaal, kon kay dog na. Li tax ñu naan koor mooy bàyyi lekk, bàyyi naan. Nit ki bu lekkee di naan kay kenn waxatul ne daa woor, kenn waxatul ne daa woor. Kon li gën a wér ci waxi borom mooy ne fi waxin la ci jublu ne moom boromam tabaraka wa taala moo ko daan leel di ko naan dal ci yëg-yëg bi mu daan am ci moom, ba du soxlaa lekk, du soxlaa naan. Te wàllu wi nee na melu si comme ñeneen ñi saxaaba yi, yëg-yëg boobu moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan am, ndax fi mu toll ci borom bi tabaraka wa taala ak mbëggeel ak xulla gi mu waxoon ne moom la am ci borom bi tabaraka wa taala, ndax dane woon jàppewul kenn ci saxaaba yi ku ñu tuddee xalil. Xalil ndax lan? Ndax borom bi tabaraka wa taala moom moo ko jàppee xalil. Fa inna saaxibakum xalilu rrahman, law kuntu muttaxidan min ummati xalilan lattaxadtu aba Bakrin xalila, walakinna saaxibakum xalilu rrahman. Bu ma doon jàpp ci samaw xeet kenn rek di koo xam ne ku ma bëgg la mbëggeel gu toll foofu xalil, ndax mbëggeel ay degré la, ay façon la. Xalil mooy mbëggeel goo xam ne nee nañ baat bi ñu ngi ko jëlee ci an tataxallala almahabba yani jamia jismi, mbëggeel goo xam dafay sori lool ci moom ba yegg fépp ci aw yaramam. Loolu mooy taxallal. Moo tax li ñuy tuddee at taxlil ci wudu, maanaam dugal ngay dugal sa baaraam yi ci ruq-ruqaan yi fu nekk mu yegg fa ndox mi, ñu koy tuddee taxlil. Mbëggeel gi yegg fu nekk ci saw yaram ba toll fu sore sore sori. Ba Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na foofu moom nit ñi kenn toll ko ci, borom bi tabaraka wa taala moo ko toll foofu. Mu ne bu doon dina am kenn ci nit ñi ku koy toll foofu, Abu Bakr lay nekk. Law kuntu muttaxidan min ummati xalilan lattaxadtu Aba Bakrin xalila, waaye amul.
Bu doon jàpp kenn xalil ci nit ñi, Abu Bakr lay nekk. Loolu day wane ngëneel Abu Bakr, ne moom la gën a bëgg ci nit ñi. Waaye li muy bëgg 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 Abu Bakr yeggul ci ak xulla. Xulla gi moom jox na ko Yàlla ba mu jeex. Yàllaa ko toll foofu. Kon toll bu ko borom bi tabaraka wa taala toll foofu, lim daan yëg ci moom moo tax nee na amul kenn ci yéen ku mel noona. Loolu nag juyowul ak saxaaba yi nga dégg yenn saa ñiy nettali ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo di seen xalil. Abu Hurayra mi daan na ko wax, Abu Dhar daan na ko wax, awsaani xalili sallallahu alayhi wa sallam, sama soppe ba day dénk na ma. Waaye ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne Abu Hurayra xalilam la, wala Abu Dhar xalilam la, wala Abu Dhar moom moo wax ne Yonent bi mooy xalilam? Kon ñoom ñoo wax seen côté, seen wàll. Ndax nit ki mën nga ko jàppe xarit te jàppe wala xarit, yaa ko bëgg rek, yaa bëgg ko, mais moom xëy na sax yëgu ko yenn saa, mais yaa ko bëgg rek. Moo tax yenn saa yi nga gis ci nit ñi, nit ki bëgg nit, bëgg ko lool, kooku sax xam yëgul ne moom bëgg na ko, ba bu dajee moom naa ko pourtant man noonu laa la bëgg, te moom yëgu la sax. Kon ñoom ñoo nettali seen wàll. Abu Hurayra ak Abu Dhar ñoom ñoo wax seen Yonent bi seen xalil la, wax nañ dëgg. Waaye Yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam nee na amul xalil ku mu jàppee xalil, moom borom bi tabaraka wa taala moo di xalilam. Kon looloo tax fii mu ne li muy yëg ci borom bi tabaraka wa taala amul kenn koo yëg ci ñoom. Waaye bi mu leen teree alwisaal teewul ba léegi am ci saxaaba yi ñu daan continuer di ko def. Moo tax ci xadis bi mu ne falamma abaw an yantahu, bi ñu lànkee di wéy di wisaal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg leen koo bàyyiloo, maanaam ci wan leen ne lii mënu leen ko, bàyyi leen ko. Waasala bihim yawman thumma yawman thumma ra'aw al-hilaal. Mu continuer ak ñoom, ñi koy toppandoo noonu, mu continuer ak ñoom benn fan, ñaari fan, dogul, ñoom it doguñu. Ci ñetteeli fan ba, bi jant bi sowee, ñu gis weer wi, maanaam koor jeex na, koor jeex na. Bi ñu gisee weer wi, mu ne leen law taaxara alhilaalu la zidtukum, bu weer wi feeñul woon dinaa leen dollil ay fan, ñuy continuer rek ba xam ndax di ngeen dog wala du ngeen dog. Moo tax mu ne fii kal munakkili lahum, comme ku leen di punir ci seen jëf jooju, xiina abaw an yantahu, bi ñu bañee ne duñ bàyyi wisaal. Ndax dafa am ci nit ñi ñu xër. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina bëgg yeesaay lu woyof ci ñoom, ne leen tee ngeen a def nangam, waaye duñ ko doyloo. Maanaam au lieu que ñu yem ci li leen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, xam ne loolu moo gën ci ñoom te moo gën a xam li gën ci ñoom, waaye dafa am ci nit ñi ñu xër. Waxoon nañ leen fii nettali bi Abdullah ibn Amr ci wàllu woowu. Abdullah ibn Amr ibn al-Aas radiyallahu taala anhuma, mu nekkoon ku sawaroon, ku xër ci jaamu Yàlla, moo xam ci koor la wala ci njàngum alquran la wala julli guddi la, ba bàyyam ñëw di ko jàmbat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi woo ko, ne ko man de wax nañ ma li ngay ni nga mel ci jaamu Yàlla, tee ngaa def nangam ak nangam ak nangam. Si wàllu wu ne mu jox ko si ay ndigal ne ko defee ko nii. Waaye saa su ne Abdullah dafa daan wax ne man de mën naa lu ëpp lool, inni ajidu quwwa, man de mën naa lu raw lool, mën naa lu raw lool, mën naa lu raw lool. Loo taxit borom xam-xam yi wute fii ndax tere gim leen tere wisaal dafay tax wisaal xaraam am déet, ndax wisaal dafa xaraam am déet, ndax tere gi dafay firi ak xaraam am déet. Bu dee wisaal bu njëkk gi ñu wax, borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne araamul. Wisaal bu njëkk gi ñu waxoon te mooy nga continuer koor ba xëdd jot nga dog, maanaam heure ndogu jot, au lieu que nga dog, dogoo, nga continuer ba xëdd jot nga Nga doog a dog, xëddaat ngir wooraat. Wisaal boobu moom borom xam yëpp dëppoo nañ ne araamul, ndax ñëw nañ ci beneen xadis na ñëw insha Allah ci waxi Cheikh Zayd dinañ di xadis bi. Waaye ànd ak ne xaraamul, ndax loola moo gën wala teel a dog? Romb nañ xadis yi digle teel a dog ak sopp gi ñu sopp nit ki bu dog jotee mu teel a dog. Borom xam-xam yi ne laa shakka ne teel a dog moom moo gën. Xadis yële, teel a dog moom moo gën, dog bu jotee nga dog. Waaye nag ku bëgg continuer ba saxar jotit terewuñ ko, waaye lay dafa gën. Amaa nag di continuer 2 fan te doo dog, 3 fan, foofu la wuute bi nekk. Am ci borom xam ñu ne dafa xaram ndax tere gi, ak ci ne ci ay xasaisam la bokk moom Yonent bi so ay jagleem la bokk, ba tax na waruñu ko see roy. Am ñeneen kuréel ci borom ñu ne xaraamul, ndax bu xaraamoon du leen bàyyi sax ñu du ko def. Waaye le fait que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam seetaan na leen di ànd ak ñoom premier jour, deuxième jour, ba troisième jour, mu ne leen bu weer wi feeñul woon dinaa continuer ak yéen, mel ni ku leen di mbugal. Ñu ne dafay tekk ne xaraamul, xanaa bàyyi li gën la, maanaam dañ koo sib. Am ci borom yi jëm ci ne dañ koo sib, kal allaamati an-Najmi rahimahullahu taala, Cheikh Ahmad, mimman dahaba ila anna alwisaala makruh wa laysa bi muharram, id law kaana muharraman lama tarakahum annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yuwaasiluun. Te loolu mooy li gën a wér. Al-allaamatu Zayd rahimahullahu taala wax ci xadis bi, wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne abiitu yut'imuni rabbi wa yasqiini, damay fanaan borom bi tabaraka wa taala di ma leel ak di ma nandal. Mu ne wa hada altaamu walsharaabu laysa xissiyan wa innama huwa macnawiy, bimacna an yulqiya allahu azza wa jalla ala qalbi nabiyihi alayhi alsalatu wassalaam min xubbi almunajat walishtigaali bildikri walxifdi lahu ma lam yulqihi ala gayrihi fa kaana yuwaasil. Wax ji mu wax fii ne da daan fanaanoo borom bi tabaraka wa taala di ko leel di ko nandal, mu ne du lekk sa dëgg-dëgg ak naan sa dëgg-dëgg, waaye yëg-yëg la bu mu daan yëg ci xolam borom bi tabaraka wa taala, lam daan sànni ci xolam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbëggeelu déyanteeg borom bi tabaraka wa taala ak relation bi amoon ak boromam, ba du yëg lenn luy xiif moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci loo xam ne nee na keneen ci ñoom amu ko. Mu ne fa lamma alaxa alsaxaabatu alayhi an yaqtaduu bihi fi lwisaal waasala bihim yawman fa yawman thumma ra'aw alhilaala wa kaana dalika fi axiri alshahr fa qaala law ta'axxara alhilaalu lazidtukum liannahu carada alayhim alruxsa falam yaqbaluuhu. Xubban fi lxayri wa tam'an fi taassi binnabiyi sallallahu alayhi wa sallam la isyaanan lahu. Kaanu taamiciina fi kathrati alxasanaat wa qaasidiina altaasiya wal iqtidaa binnabiyi alayhi salaatu wassalaam. Mu ne ñoom saxaaba yi ñàkk a def gi ñu ñàkk a def li leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junju fii ne nañ ko def, du ak mooy, jubluwuñ fi woon mooy ko, waaye xër seenu xër la woon ak bëgg ay tuyaaba, bëgg lu baax. Moo tax it Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu leen dara, bàyyi leen, waaye bëggoon na leen wan ne lii dafa diis, mënu leen ko. Te loolu dafa bari woon ci ay dundam, même ci koor gi. Li taxoon mu bàyyi li ñu tuddee at tarawih, loolu bokkoon na ci, te mooy naafile gannaaw geewe. Ndax ci premier jour Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf say julli, ñu bari ñëw ci jàkka ji.
Deuxième jour ñeneen yëg ko, jàkka ja fees del, nit ñi jóge fu ne ñëw teewee ak julleem. Troisième ba, ñetteelu guddi ga, mu fees dell, génnul, nit ñi di ko xaar, génnul, jiitewu leen. Biñ ko laajee gannaaw gi, mu ne dama doon ragal borom bi tabaraka wa taala gis seenu xër, farataal ko ci yéen, mu mujj nekk farata nag, te boobaa dina diis ci yéen te du ngeen ko àttan. Bañ gi ma bañ Yàlla farataal ko mooma tey génn, pour wan leen ne lii du farata, muy naafilay koor, tarawih, dajaloo si, donte ne lu gën la ak lu ñu sopp la, lu ñu sopp la. Kon loolu lépp dafa bokkoon ci ak yërmandeem moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bari na yenn saa lu mu daan bàyyi wala bañ koo def ngir rek ñu bañ ñu farataal. Al-allaamatu Zayd rahimahullahu taala teg ci ne wa warada fi lxadiis al axar annahyu an alwisaal. Qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: ayyukum araada an yuwaasila falyuwaasil xatta as-saxar, yacni yasuumu annahaara maca alleyl xatta ya'tiya as-saxaru fa yuftiru wa yatanaawalu as-suxuur aw as-saxuur, wala yaziidu fi al-wisaal, ka'annahu taraka al-futuura wal-cashaa wal akla bil-leyl wa dalla saa'iman laylahu maca nahaarihi xatta jaa'a waqtu as-saxar wa tasaxxar, wa haaza jaa'izun. Wal awlaa minhu an yasuuma wa yuftir cinda guruubi ash-shams, liqawli nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam: laa yazaalu nnaasu bi xayrin maa ajjalu al-fitra. Lañ junjoon sànq. Nee na ci beneen xadis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu leen teree wisaal, ne leen bu kenn jokk ak koor di enchaîner ñaari fan ñett, bu ko kenn def, ku ko bëgg a def ci yéen wisaal, fal yuwaasil xatta saxar, na continuer ba njël xëdd. Bu xëdd jotee moom na dog kooram googa, xëddaat ngir wooraat. Alaamatu Zeyd ne doonte ne li ko gën, kon fii jox na leen ci ndigal, maanaam ku bëgg a def na def, waaye li ko gën nee na nit ki saa su ko jant bi sooyee mu dog kooram, ngir xadis ba ñu romb, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa yazaalu nnaas bi xeyr, nit ñi duñu denc ak yiw, maa ajjalul fitra, feek ñi ngi gaaw a dog, doo denc ak yiw. Mu ne wa sirru nahyi nabiyi sallallahu alayhi wa sallam ummatahu an alwisaal huwa rahmatuhu biha wa li alla yufrada alayha ma yashuqu alayha fala tutiquhu bal ta'jizu an alqiyaami bihi fatatacarradu lilcuqubat allati tatarattabu ala tarki alfaraidi walwajibat. Walhamdulillahi alladi rahimana wa caafana wa lam yukallifna min alacmaali ma yucnituna. Lañu waxoon sànq ne la waral li yëpp mooy ak yërmandeem moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci aw xeetam, salawatullahi wa salaamuhu wa barakatuhu alayhi. Wafaqa allahu aljamic lima yuhibbuhu wa yardah. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajmain.